Mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen su actualité amee. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Parcelle seet si suñu benn kilifa boo xamante ni def ñu woo ci li nga xamante ni moo di ay mbiram, ci kilifa goo xamante ni moom la daal di joteel ba mu daal di fi yebal ay nit ci li nga xamante ni moo di démb ay 2 heures du matin. Mbir yooyu nag nekk lu doy waar. Ñun nag xamuñu exactement mbir yi naka la demee. Loolu moo tax bi mu ñu fi woowee rek ñu daal di ñëw. Dañoo koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy faral di seetaan site bi di Wasaare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi, mu indil ñu ci ay leeral ci mbir yi naka la demee. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Rahmatullah, soxna Mbène, maa ngi lay nuyu ak mboolem waa Wasaare TV, nga xam ne mooy site bi nga xam ne lu waay bëgg a fësal ñëpp seen ko, nga jaarale ko fii. Di nuyuwaale mboolem yi nga xam ne ñu ngi koy suivre ci mbooleem goxi àdduna bi, di déglu nag laaj yi nga xam ne mooy war a jëm ci li xew.
D'accord, bu ñu déggee ci ay xibaar, démb ay 2 heures du matin dafa am ñoo xamante ni dañu ñëwoon file ci sa kër. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci ay leeral ci mbir yi exactement naka rek la demee?
Waaw, man la oustaz Seydina Aliou Ndiaye, di porte parole docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass, nekk muqaddamam, mu lijaasal ma lépp a ngi fi. Aussi yor communication nii ngay defee nii, maa ko yore, ay image am ak léppam, ay maamam ak suñuy maam, ay baayam ak suñuy baay ak ñun ñu seq lu bëri. Koo xas nekk porte parole am, yor léppam, sori ngeen. Ak lu mën a xew, li xew bii moo jaaxal ñëpp, parce que dama toog ay boor yi minuit, une heure, mu yónni doomam bi ñuy wax Baye Niass, yaayam di rahmatullahi alayha soxna Khady Sarr, mu ànd ak beneen doomam bu ñuy wax Bachirou Niass, di doomi yaay Fatou Diagne ak docteur Ahmed Khalifa Niass, ak gardien am bu ñuy wax maanaam Bada Alaaji Aliou Niang, ak benn sëtam bu ñuy wax Omar Ndiaye, doomi Ndey Ami. Bi ñëwee nag, fekk maa ngi sangu sax, ñu ne ma sëñ bi moo ñu yónni, nee na nga jox ko caabi këram ak caabi otoom. Ma ne leen: ah, caabi kër ci heure bi, xool nga ban heure a jot. Ma wax ko Baye Niass, ma ne ko: yow xanaa sa papa bu la yónnee am lu mu la wax sax, da xoolal ban heure a jot, génn si kër dafa am fu mu war a jaar. Mu ne ñu li ñu suñ papa wax la ñuy appliqué. Ñu discuter fa, dem ñëwaat, yooyu dana leer ci incha Allah ci yi ñëw. Bi ñëwaatee ñu discuter waat, Baye Niass mi nga xam ne mooy doomu docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass ci doomi mag yi, ak ki nga xam ne mooy Aliou Niang Bada dellu, ki nga xam ne nag mooy Bachir Niass di doomi Yaay Fatou Diagne, kooku moo indi coow li. Parce que bi ñuy discuter loolu, dafa jóg saaga ndey ci kanam samay jabar, samay doom, ne da nga jënd kër gi ci nii wala ñu naa wala ñu nangam sa ndey, jaar fu ñaaw foo xam ne doomu kilifa rus na jénnee loolu. Ma ne ko loolu waxam jotagut. Mu ne ma maa ngi dem te ñëw. Ñu toog ba ay côté 2 heures, dañ toog rek dégg bunt bi rek ay tell tell, xamuñ ay marto la, xamuñ ay jaasi. Ñu dajji kër gi, ñëw fekk sama jabar, sama doom ki ma tuddee Sidy Lamine Niass ngi nii, amagul sax 4 mois wala 6 mois, ki ma tuddee Alaaji Ibrahima Niass ak Salma Niass, ñu ngi tëdd ñoom ñëpp, ñu tiit, commencé yuux. Ma jénn, maa ngi leen lan la. Ma gis nga xam ne ay nervi lañ, ay mbër lañ, man nañ 11 nit, ku ci gën a tuuti rek ëpp na 100 kilos. Mais biñ ñëwee léegi ne ma c'est la police, fekk doomi Ahmed Khalifa Niass bi di Bachir moo ngi taxaw di leen joxoñ naan kii la, def leen li leen war.
D'accord, bi ñu ñëwee, kan moo leen ubbil heure boobu ay 2 heures du matin?
Waaye ubbi wuñ, dañoo dajji, dañoo gëdd. Waaw, Bachir boole kook ay saaga ndey yoo xam doomi Ahmed Khalifa Niass ak yaay Fatou Diagne. Bi ñëwee mu leen di joxoñ naan kii la, def leen li leen war. Ma jénn, bi ma jénnee taxaw, kii ne ma c'est la police. Ma ne ko ah, c'est la police. Ma ne ko kon d'accord, léegi lu ngeen bëgg? Nañ jëm commissariat comme police leen. Mu ne waa commissaire moo ñu yebal. Ñu commencé coow foofu, ñuy génn ci heure boobu. Waaw, dem na ay 2 heures jëm 3 heures. Biñ génnee ci mbedd mi, coow li bëri, bruit bi ci mbedd mécanicien yi Fass. Loolu Fass la xewee, Fass Delorme, ndax kër docteur Ahmed Khalifa Niass laa dëkkee. Dafa am kër gu ñu abandonné gu ma jox foofu. Foofu laa nekk. Biñ génnee ba ci tali bi léegi nag, ki nga xam ne moo jiite woon nervi yi ne ma sëñ bi, mu ne ma taxawal ñu waxtaan. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ñun duñ police, police yónni wuñ ñu. Bachir Niass mi, doomi Ahmed Khalifa Niass mi ak Yaay Fatou moo ñu soxla, dafa am benn action bi nga ko bëggoon a régleel, mooy ñëw dégager la, jëflante ak yow. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, audio yaa ngi fi, audio yooyu yëpp Yàlla def na am nañu enregistrement bi fi ñuy discuter ak ñoom.
Mu ngi.
Ah, bi ngay waxtaan ak ñoom da nga leen doon enregistré?
Waaw, ñu ngi koy enregistré. Léegi après bi mu waxee loolu, ma ne ko: mais yow, fi àddina bi toll, yow ni nga toll ak sa doole ak sa kattan, yow nooy nangoo nit di la utiliser, di la fay ay 5000 francs wala 10 000 francs, ngay ñëw bëgg a faat bakkanu jàmbur? Ndax dañ ma doon sànq biig. Yàlla moo def sutura bi ma jénnee sax ñu xaw a wàcc ak xale yi. Niñ taxawee noonu di discuter, di arranger, kenn ki leen jiite ne ma: non, da ngay kii, da ngay xool ngeen waxtaan, affaire famille la, da ngeen a jegewante, ainsi de suite, affaire yooyu. Yàlla mu dara tawut, auto police bi nga xam ne ñooy waa Médina daal di jaar. Ma daw dem si ñoom ne leen: ñii de dañ wax ne commissaire moo leen yónni. Waa ji ne ma léegi nañ dem. Bi mu ñëwee mu laaj leen, ñi daw res. Bachir doomu Ahmed Khalifa Niass bi ne sama kër baay la, man maa leen di génnee. Police bi nag li mu ko wax dafa ne ko nag juum nga, def nga délit. Nit ki boo ko dee jénnee dafa am norme yu ñu war a jaar ba jénnee ko. Mais niñ sonalee sama njaboot ak niñ leen doon xëccee ak niñ leen doon malmené ak saaga ndey yi, docteur Ahmed Khalifa Niass, doomam Bachir Niass nee na baayam moo ko yónni, nee naa jénn ci nii wala ñu liquidé ñu.
D'accord, génn boobu lan moo ko sabab ak kër gi? Ndax sa kër la war a kër ki nga xamante ni moo di Ahmed Khalifa Niass? Ndax dégg naa ci say biiri wax nga wax ci wax ji kër goo xamante ne ni kër gi kenn xamul nu mu demee, ak oto boo xamante ni tamit man wala ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan site bi di Wassare kenn xamul ni mu demee. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci ñaar yooyu, naka la demee exactement?
Waaw, danaa la ci ubbil tuuti. Comme mbir mi mu ngi jëm ci yoon, kër gi bu leen neexee yéen ngeen waaxantu dem fa. Kër gi boo duggee ci biir daanaka dañ lu ñu abandonné la, mën nga faa jénnee camion yi mbalit. Xanaa suñu góorgóorlu ñoo fa defar lenn li muy këram, mu jël ma jox ma fa ma nekk porte parole am, nekk mu xaddamam, yor communication ak lu baree baree bari ci boppam, ma dëkk foofu. Mais xanaa nit ki boo ko dëkkalee, boo ko du jénnee, doo ko jénnee 2 heures du matin. Li waral coow la nag danañ ci ñëw. Dafa am oto bu mu joxe woon di ko laaj ci force te mais moom lu jiitu loolu def na plainte police yu jëppal, commissaire Sow. Bërki démb convoqué nañ ma foofu, ma dem. Bi ma demee mu ne xaaral, dafa am kum defal procuration, mu ngi ñëw. Ki mu defal procuration ñëwul ba démb. Mu ne ma tey jii 16 heures laa fa waroon a dellu, ndax bi ma ñëwee daf na ma affaire oto bi la ñuy waxtaanee.
Mais kër gi ak oto bi daf la mayoon wala daf la abaloon pour nga nekk fa?
Déedéet, kër gi moom këram la, daf ma loger pour ma nekk fi. Oto bi nag dafa am service yu ma ko defal, mu jox ma ko ak yeneen yoo xam ne nii dana ñëw ci kanam, yu baree bare yoo xam ne suñ ko tuddee àdduna bi yëpp danañ xam.
Yan service la ko?
Nañ bàyyi noonu, comme ñi ngi jëm ci wàllu yoon, incha Allah si kàttanu Yàlla da ngeen ko xam.
Mënoo ñu see leeralal tamit ñu mën a xam la?
Non, nañ bàyyi noonu. Commissaire Sow 16 heures la ma waroon a convoqué. Ñoom ñu ñëw def indi ay wuyu, ay nervi, ay mbër. Daanaa ko dégg, mosuma koo gëm, biig laa ko gëm. Waaye nag li gën a waral coow li, temps yële passé dafa am, déggoon ngeen ci média bi ñu ne dañoo taal ay otoom, dañoo taal ay këram. Man en tant que porte parole am, mu ooma léegi na ma defal nga démentir wax ji, te bul yem ci loolu de, lii moo ñu gën a boole nag.
Démentir ci naka?
Démentir ne li ñu wax ne oto yi Ahmed Khalifa Niass yi dañ koo lakk wala ay kiyam dara amut si. Ma def audio bi tasaare ko. Lam bëggoon ma yokk sa nag, loola laa bañ.
Mais lan bëggoon nga yokku ca ba nga xamante ni moo indi coow lii lépp, mu waral ay nervi di ñëw sa kër ngir jël li nga xamante ni moom la la abaloon? Est-ce que loolu tamit mënoo koo indi ci ay leeral? Parce que instant yi yaakaar naa ne fu mu nekk nii kon wóoratul. Boo leeralee xëy na sénégalais yi dinañu xam lépp li nga xamante ni moo tënku coow loolu.
Gën a gàtt. Oto bi bokk na ci ak yeneen yi ci biir, waaye daf maa def loo benn déclaration na weddil. Soo paree mu ni ma waxal ne Ousmane Sonko fenkat la, jihadiste la, naafiq la, manipulateur la. Ma ne loolu duma ko wax, lii moo waral coow li.
Waaw, loolu la wax pour nga def déclaration.
Sonko moo ko dérangé. Loolu mu bëggoon ma wax ko moo ko dérangé, te du ma ko wax. Lu ma jotee Ousmane Sonko ba di ko xas, ba di ko saaga, loolu moo tax nag mu jénnee ma këram. Xale yaa ngi nii, man nga leen a gis digg bëccëg, digg guddi, ay 3 heures du matin. Nga xam ne moom Ahmed Khalifa Niass dama ko tuddee doom, tuddee rakkam Sidi Lamine doom, tuddee rakkam Seyda Salma Niass doom, nekk léppam nag, xam lu bëri.
Kon daal problème bi su ma juumul lépp ki nga xamante ni moo di na nga wax Ousmane Sonko yi kàddu yooyu yëpp moo.
Bokk na, dafa bëri, bokk na ci, waaye bii moom bokk na li gën a xesan xolam Ousmane Sonko. Man lu ma jotee Ousmane Sonko, nitu Yàlla, Yàlla ko tànn, comme neex nga ànd ak moom, comme naqari nga ba ko. Foofu laa yem, incha Allah. Li ci des da ngeen am retour yi su ma jógee commissaire, incha Allah.
Kon li nga xamante ni moo di coow li moom yàgg na la di wax, maanaam yàgg na la di avertir pour nga génn këram, wala daa xëy rek débarquer?
Musul am, musul am, musuñu am. Kii ni ma ko xamee, doom yi ñu jur sax xamuñ ko boppam. Doom yi pour ñam quelques informations sax dañuy jaar ci man. Dama koo xam te xamantuwuma ko nag,